Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
El Hadj Mara, ñu dégg tamit benn jamono tam ñu fi wax ci boutique yi, surtout téere jinne bi nga xamante ni dañ koy faral di wax fan yi, mu nekk loo xam ne bokk na loo xam ne génn na, ñu génnee ko, mu mel loo xamante ni jamono ji tam dëkkandoo yi dafa bari fu mu nekk ni xëy na doomu aadama day jàpp ne moom rek moo dëkk wala moom kër gi wala moo fi nekk. Mu mel ni génn nañ loolu ci boutique bi. Bëggoon nañu xam loolu, amaana doomu aadama nag la ko mën a jëfandikoo, wala wa ilaa sax bu demee ci boutique bi faaw dafa war a mën a ñëw ci yow nga expliquer ko nan la ko war a doxalee.
Yenn saa yi, macha Allah, nit day ñëw commandal si famille bi yëpp, dafa leen ko seen biir ngegenaay, ndax bokk na si liy yokk wér gi yaram mooy di nelaw nelaw yu doy. Léegi nag dafa néew lool koy xam ne guddeem day am dal ba mën a nelaw. Loolay tax lu koy waral mooy seyaat yi nii nu ngi fu nekk. Xam nga ay at si gannaaw population Sénégal àgguloon fenn fi, te fu nu toll rek jinne yee nu mën na noo ñett te wala nu fukk te nu kasaa nag ngir di mucc si loolu. Téere la boo xam ne boo ko defee sa ngegenaay, macha Allah, jinne du la jege si kattanu Yàlla. Mooy téere jinne, mu ngi si boutique yi, ñu bëri di si commande Sénégal ak bitim réew, fa tabarakallah. Yàlla it mu ngi nu si defal ndimbal, Mahamadou Amin.
El Hadj Mara, ñu bëri dañ koy confondre ne téere jinne bi ak téere poche, wala ndax duñu benn?
Du nuy benn. Bële si ngegenaay la nekk, bi defal sa kalpe, sa pochette wala sa sac. Bu nekkee yow it moom it da nga mucc si bët ak làmmiñ ak lépp loo xam ne mbiru mbedd la. Yenn saa yi nit génn nag ay millions ba muy ñibbi si zéro franc lay nekk, te amaana daje nag benn séeréer bu ko jox loxo, du xamante fan la nekk. Yooyu yëpp tabarakalaa ngi bu nit amee téere boobu ñuy wax téere poos, Yàlla mën na ko si musal. Te nuy génnaale njàpp it lu am solo la. Dinaa ko képp kuy xëy di génn, mënul bu mënul a ñàkk génn, bu boo xam bu la wóoroon ne bët bu set da nga génn dem wuti, sooy génn sa kër génnaaleel ak laab nga léemu, loolu mën na doon garanti fa tabarakalaa.
Mu nekk loo xam ne am na solo lool, tabarkàlla. El Hadji Mara, mu mel ni waxtu bi li ñu des sax taxu koo bareeti, waaye mu dégg mu mel ni itam dafa am loo xamante ne dañ ko génne ni daanaka kiis la, waaye pour mag ñi. Xam nga dañoo jàppoon ni kiis ñu ndaw ñi yàgg nañ koo dégg ci kër gi, ci Wadduha, ci boutique yi, waaye dañu dégg boo xam ne am na boo xam ne ñu ne mag bi nga xam ne dafa gaaw di fàtte, lu mu jàpp fàtte ko tam, loolu nekk na loo xam ne lu yokkute la ci kër gi.
Moom la ñuy wax sirul fahmi, ñi nga xam ne dañuy absenté, dañuy gaaw fàtte, dañuy jaxasoo. Moom it kiis bu mag la fa tabaraka la boo xam ne ñëpp mën nañ ko jël, rawatina mag ñi nga xam ne seen activité day bëri, wala ñi nga xam ne dañuy xaw di naax. Moom la ñuy wax sirul fahmi, mu ngi si boutique yi Mouhamadul Amin. Nit ki kiisu xale it mu ngi si boutique yi, moom yàgg na fi loolu moom, macha Allah, njaboot yu bëri xam nañ ko, macha Allah.
Xanaa da nga may ñëwal tuuti ci draaximul kiis mi nga xamante ni moom toog ci jotaay bu jóg te duñ ko wax, parce que duñu déggee rek ni kiis ne draaximul kiis, kiis dafa newaat ci biir kooku tam bëgg nañ tam, yaakaar naa ni moom ku ko ñam doo ko bàyyi, ndax tam ñu bëri bëri comprendre ñu draaximul kiis ci li muy dox.
Alhamdulilah, daraaximul kiis, macha Allah, day tax poos di def dara si mbaaxu Yàlla. Day looy xam ne bu dee yaa ngi wut am dana lay yomb si mbaaxu borom bi. Muy loo xam ne mu ngi si boutique yi te macha Allah defe naa ñu bëri xaw nan danañ si jariñu fa tabarakallah. Muy yoon boo xam ne soo ko amee bind nañ si enveloppe la nekk, alxuraan la. Ni ñu koy jëfandikoo yëpp di nga koy mën di xam, mais ñi umu lool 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 lool, maa ngi leen di yebal sunu ko mënee nu barkeelu si dara ximul kiis, ndax bëri na ñuy sonn te am jafe leen, te nit buy sonn rek fa tabarakallah war nay am lu mu fompee ñaqam fa tabarakallah. Nuy ñaan rek Yàlla def si poos yi dara, comme ni ko mbokk mi di waxee dem. Mais dara ximul kiis, dara xim ay ku bëgg ay dërëm di lay yomb si kattanu Yàlla. Soo la Yàlla barkelalee dara ximul kiis, mën nga koy am si kattanu borom bi.
Mbokk yi, muy lu am solo, El Hadji Mara Cissé ba léegi rek seen jotaay Wadduha Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye doomu Njaareem gi lee. Waaye itam dafa doy sëkk rek bu ñu waxee itam mi ngi koy itam ci kilifa gu tedd gi di El Hadji Alla Cissé bu Njaareem bu Jurbel. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 919 71 00. Waaye itam di leen fàttali site web bi www.wadduha.org, waaye Wadduha TV moom mooy compte YouTube bi tam. Mboolem waxtaan yi nga xam ne rek kilifa gi rek ba ngeen rek di ci ànd ak moom, boo leen ci duggee rek daa ngeen mën a jàkkaarloog moom.
El Hadji Mara, mu mel ni daanaka waxtu bi waaye kette na, waaye toog ak yow ba jóg itam du ñu waxtaan ak yow ci li nga xamante ni kër yi nga xamante ni parfois dafay jaxasoo lool. El Hadji Mara, bu ñuy waxee xaritu njaboot gi, rawatina tam yenn borom kër yi ci boppam, parfois jafe-jafe gi ñuy am, xëy na dañuy dem ba benn jamono dootuñu mën seen bopp. Ñu bëri bëri dañuy dem ba mu yàgg ne xëy na rab da koy def. Toujours dama koy wax ni ñuy kalaamee rab yi bari na lool. Daanaka ci bu may wax foofu ci wàllu néew néew kattan, da nga koy dégg, da ngay dégg ñu ne la xëy na amaana su ma demee sama kër gële damay mën sama bopp, su ma ñëwee fii du ma ko mën. Ñu bëri nag di ko jiiñ wàllu rab. Ndax El Hadji Mara tam yu ci bëri bëri wàllu woowu ci ban bunt la ñu mën a jaaree pour rek mën a dimbali askan wi, ndax ñu ci bëri bëri dañuy sax tuumaal xëy naa ne est-ce que du diw moom ma ko def.
Alhamdulilah, comme ni ñu koy waxee rek, dina si am ñoo xam ne Mouhamadul Amin, boo jëlee yëf yi jàmbur te ki nga jël yëfam it am doole, mooy tax ëpp na di weddi nag loolu. Yenn saa yi dinañ tuumaal jigéen si gaaf, fekk du gaaf, rab la, dafa ànd ak rab bu xam ne jàmbaar a koy mën a yor, mooy koo xam ne macha Allah woyoful. Yooyu nag ñaare dinay di waral moom dinay bëgg lool macha Allah, wante saa yu ànd war a amee cëru ku góor ka day bàyyi. Loolu it danay faral di am. Yooyu nag ni ma koy waxee rek, bu passé bio yi, am na si yoon yoo xam ne alxuraan, am na loo xam ne cuuraay la boo xam ne guddi goo ko jëfandikoo moom macha Allah da nga moom sa bopp si kàttanu Yàlla, ba jinne du la sonal guddi boobu si kàttanu Yàlla, Mahamadul Amin. Waaye mbiru kër moom bari na bari na bari na macha Allah yoon yoo xam ne ay bio la yoo xam ne gàncax la nu ko defaree. Am na si yoo xam ne pommade la fa tabarakallah, waaye am na si yoo xam ne biir macha Allah ay cuuraay la ngir ki nga xam ne rab moo koy so, dafa am faru rab bu fiir, wala góor goo xam ne dafa am coro rab te muy bëri nag macha Allah. Saa yoo waree dem si soxna si, lépp xéewal la, waaye booy bëgg a tëdd rek sa fit dootul dal, sa xol day vibrer, say cër day bàyyi, day fasu, wala soo demee ba war a àgg rek fa tabarakallah sidit yëpp bàyyi. Yooyu yëpp it coro rab dana koy def. Mooy tax li may faral di wax rek, nan di naan alxuraan ba màndi. Wallahi nan di naan alxuraan ba màndi, day tax lépp lu fa nekk si xeetu safaan rek loolu day dooleem day néew, si noonu lay demee ba alko. Mooy tax macha Allah nan di gën di bari loolu fa tabarakallah, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Mara Cissé, yaakaar naa leer na ni ma ko waxee tam wàllum ñi nga xamante góor ñi mënul seen bopp, maanaam néew kattan. Dégg ngeen ni mu ko waxee, am na loo xam ne bio la sans effet secondaire, waaye tamit ci nekk ci boutique yi, rawatina li nga xam ne nag am na loo xam beneen wàll la, waaye loolu yëpp itam buñ ko xoolee danañ xam ci ban anam la. Bu ko defee incha Allah bu côté ci wàllu alxuraan fa lañ koy jaaree itam ñu jaar ko fa comme na ma ko waxee. El Hadji Mara, mu mel ni tamit cat ni ma ko waxee léeg-léeg dafa am ñoo xam dañ naan la dañ koy sepp ni dëkk sànni ko fële benn yoon sa àddina, mais loolu ñu bëri d'accord nañ, d'accord ci li ni mel. Dañu ne la daanaka lii di cat ci boppam dañu war di ko bamtu, maanaam saa su ne di ko tegg si doomu aadama bi. Ñu bëri nag ñu naan dañ koy sepp ni dëgg moom, loolu xaw naa jaaxal ñu bëree bëri.
Alhamdulilah, ni may yàgg di wax rek, du nu weddil kenn xam-xamam, wante li nga mujjee wax laa gën a ànd, te mooy macha Allah dañ koy baamu, ndax kawar du benn yoon ngay wattu rek dootul saq. Day baax lool yenn saa yi nit faxasu ba lépp ba yaramam set, catu bët yeeg làmmiñ yi yëpp yi mën a set. Te nin koy waxee rek, bu reyul femal waxin la si ne cat su bëree yaram mën nay fasu ba borom ne liggéey la wala mu ne rab la, wërsëgam mën nay diib, ay tolof tolof mën nay di bëri, te lépp sababa di doon cat. Mooy tax day am solo. Bokk na sa la say gën a dimbali nit nag mooy sarax, surtout nga xam sa sarax, waaye di faxas sa yaram, mooy di fóot sa yaram ak loo xam ne bi macha Allah lépp lu fa taqoon si safaan day set. Defe naa macha Allah lii nii bu ma ko soloon ay weer bañ ko summi, mbubb mi cat dugg na ko, mooy macha Allah neexatu la xool. Te noonu nag lay demee, mooy tax. Waaye bu sa fóot mu am solo amee, mën nay am it dana mel na meloon. Mooy tax day baax lool ni ma koy waxee, nan di mise en jour sunu yaram yi ba nga xam ne lépp lu fa nekkoon si safaan rek day dem fi tabarakala. Yooyu ni nga ko waxee, bëri na lu nu si fàggu yoo xam ne mu ngi si boutique yi macha Allah, si saabu, si cuuraay, si parfum ak si saafara macha Allah. Yooyu yëpp am na yoonu si fàgg yoo xam ne mu ngi si boutique yi. Waaye inna batsa rabbika la shadiid 111 maa ngi koy may ñëpp. Képp ku ko mën a bind wala nga bindulu ko, boo paree boo mënee am 111 xeer nga sanguwaale ko ak moom, danay setal yaram. Bismillahi rahmaani rahim tamit 120. Xam nga 120 mooy famm.
Taw cat ñaare bari na lu muy am si làmmiñ ngay bàyyi ko. Fam mooy gémmiñ, làmmiñ a ngi si biir, nga bind basmala limu 120 si mbaaxu borom bi. Ku koy jëfandikoo Yàlla mën nay def sutura ba làmmiñ du lay jàpp fa tabarakallah Mahamadul Amin.
El Hadj Mara Cissé, mel ni waxtu bi daanaka dab nañu. Fi ñuy daanele rek, xam naa ni muy sunu kàddu gu mujj, waaye xam naa ni tam nañ koy faral di defee rek. Waaw, muy état beeg yu demee noonu, muy li nga xamante rek côté bio yi nga xamante ni moo nekk ci boutique yi, mooy li nga xamante ni am na ay ataay yoo xamante ni bio la, bëri na ci, waaye am na ñi nga xamante ni tam bëri na ci li nga xamante ni ñu amee prostate. Loolu war nañ ko ci tam wax ñu bëree bëri, mu nekk loo xamante ni waa ndoxam siti bi, hémorroïde bi, waaye tamit am loo xamante ni nerf sciatique ni ma ko waxee, am na loo xamante ni wàllu la plupart da ngay gis ñoo xamante ni dama naan mënuñu cee indi, mën nañ cee am lu bëri, muy bambu. Bambu boobu tam mu nekk loo xamante ni tamit souvent sànq ba léegi moo ngi sama xel di ko fàttaliku ndax du doy. Hors antenne, hors antenne.
Moo kéemaan bi boobu moom hors antenne la, macha Allah. Mais ñi nga xam ne dañuy am tawatu di war a gis seen mbaax te duñu koy gis, loolu it am na lu nu si Yàlla baaxee si mbaaxu Yàlla, incha Allah. Ak soxna yi nga xam ne seen njur dafa taxaw, macha Allah, loolu it am na yoon yoo xam ne si ndimbalu Yàlla ni ñu koy waxee ne lenn doo am te du si coobareem, waaye nu ngi si sant Yàlla bu baax, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Mara Cissé, santaat nañ ko bu baax a baax. Mbokk yi, mu mel ni rek daanaka waxtu bi dem nañ, waaye itam di leen fàttali bio yi nga xamante mu ngi ci boutique bi, waaye di leen fàttali ñi amee hémorroïde, moo xam ndoxum siti, waaye itam néew kattan bi, wax nañ ko mu bëri ay façon yu bëri yoo xamante ni mu ngi ci boutique bi, macha Allah. Waaye itam ku ñëw rek daañu la mën a tegal li nga xam ne notice bi itam dañuy xam li war ci yow, waaye itam si wàllu li nga xam mauvaise haleine bi nga xamante ni mu ngi ci boutique bi, loolu itam mënuñu ci liggéey lu doyo doy. El Hadji Mara, mel ne dama lay bàyyi sax ñu daan lekk frotté bi nga xamante ni dañ ko mooñaaleeg Alxuraan, moo nekk boo xam ne miracle la, muy Wadduha Chifa bi nga xamante ni daanaka ñu bëri moom lañ njëkk a xam ci kër gi.
Alhamdulilah, dañ si sant Yàlla bu baax rek si barke Wadduha, ndax sunu lépp dañ ko dippee Wadduha, ndax di si sàkku barke wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda. Wadduha Chifa moom frotté la boo xam ne dem na fu bëri si àddina bi, ndax lu tax mooy ku ko laal rek yaa koy yëgal sa bopp ne lii nii am na lu mu la def. Fa tabarak la, ñi nga xam ne seen yaram day fasu, ñi nga xam ne du ñuy mën a nelaw, ñoo ñëpp ñi seen yaram am douleur, yooyu yëpp fa tabarak la, ndax bu ne la ay lim yu bëri lañu ko defaree si basmala, suratul kahfi, suratu Yaasin, watini ba naas ak yeneen ak yeneen ak yeneen, macha Allah. Barke boobu ak barke yi nu si boole yëpp yi Yàlla nangul nu ko ba képp nit day gane ji nit, macha Allah, barkeelu ko fa la mu njëkk a wax mooy boole maag foo jëlee frotté bi. Loolu nag muy Wadduha Sifa, defe naa lu ëpp 5 at a ngi, macha Allah. Yàlla def na sutura, nuy koy dem na fu nekk si àddina bi, Mahamadou Amin.
El Hadji Mara, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi. Yaakaar naa nag moom dootoo gëj ci, ndax ñu bëri ngi lay réclamer, xaw nañ lay gëj a gis, xaw nañ lay gëj a dégg, waaye itam ni ma ko waxee, xëy na liggéey bi léeg-léeg moo demee li ni mel, xëy na yaa ngi wax ak waa international yenn waxtu yi, national ci biir dëkk bi. Xëy na nag da ngay jox dig daje moom mbokk téléspectateurs yi nag ñu bañ laa gisati, ndax sa waxtaan dafa am solo.
Alhamdulilah, di sant Yàlla bu baax, sunu kóllëre dafa yàgg, Mahamadul Amin. Nuy wëllërante it ak Jàmm ji Info, tey ñaan di ñaan Yàlla it comme ni nga ko waxee rek, jotaay di gën di bëri, di ñaan it sa lu mu bëri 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 lépp na Yàlla, macha Allah. Lépp lu xam ne yaakaar bu tas ak leneen moo nar a xew sama diggante ki may seetaan, yal na Yàlla um nu ba loolu du am fa tabara ba déggante gisee dara du si am. Ndax Mouhamadul Amin, macha Allah, gannaaw ndigalu kilifa gannaaw amoon nu ñëw fii boobu ba léegi, Yàllaa ngi nuy defal sutura. Alxanaxatu kan sun laa yuf naa lan wax nag, doylu dafay am solo. Nit foo tollu rek santal bu baax a baax a baax, te boo xoolee si suuf da nga gis koo xam ne bëggoon nay mel ni yow. Mooy tax bu ñëpp doon doxee noonu rek jamono neex. Mais macha Allah, fay la alhamdulilah wa sukkur, nu ngi sant Yàlla bu baax daal. Kàddu yi lépp lu si safaanu nu ngi koy jéggalu, xam ne yéene bi mooy lépp jub, lépp rafet. Yéene bi mooy ñëpp mucc, ñëpp yokk. Yéene bee Yàlla yombal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu. Nu ngi lay santaat, di lay gërëmaat, di sant sëriñ bu baax bi si caméra, di sant équipe bu Jàmm ji Info bi yëpp, macha Allah, si barke salaam bi ngeen tuddee sa entreprise. Yal na la jàmm sonal, Mahamadul Amin. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Santaat nañ ko beneen yoon, mbokk yi, muy jotaay bu am solo di seen jotaay Wadduha ak El Hadji Mara Cissé. Ñu fekk si waat ko fii nga xamante ni tam ci résidence am Guédiawaye, en face lycée Mame Limamou Laye. Waaye itam doomu njaareem gi leen ni ñu koy waxee lu ci bëree bëri itam, saa su ne itam dina fay bëri tànk, ndax liggéey bi waral li ni mel di cosaan gi. Waaye itam dafa doy sëkk rek ci bu ñuy waxee ku ko meññ rek di kilifa gu tedd gi lee di El Hadji Alla Cissé. Ñi di ñaan Yàlla rek, Yàlla na buur bi subhanahu wa taala gën a beesal yërmandeem. Ñu koy sant, ñuy santaat bu baax a baax a baax nag disponibilité bi nga xam ne dina ko may Jàmm ji Info tam, ngir askan wi rek mën a jariñu bu baax a baax. Ñëpp naw ki itam ci yar weeg tedd weeg ak xam-xam gi, macha Allah. Di leen fàttali numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 919 71 00. Waaye bu fekkee nag site web bi la rek, moo ngi noonu rek, www.wadduha.org. Bu fekkee compte YouTube bi la, ngay def Wadduha TV. Di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir ak najaaxa, defal ko saxat daareen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi, waaye saa borom itam di ko ci defal ndam. Di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji Info, éclairage, caméra, montage, Seydina Omar, di ko beral cant ak ngërëm ci wàllu présentation seen jotaayu kàgg mag ñi. Waaye tamit ànd fekk jotaay bu am solo bi di Wadduha, seen jotaay Wadduha ak Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doo la ñu defal jàmm. Di leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.